Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq wa saadatu daarayni. Ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént tàggatoo. Xam ngeen ne tàggatoo nag bokk na ci moment yi nga xam ne nit ku nekk dana ci jaar, te mu bokk ci moment yi nga xam ne yu mette mette la, ndax moo xam dangay tàggatoo ak sa soppe dem fi barab, wala ngay tuxoo foofa, moo xam dangay tàggatoog say waajur, moo xam dangay tàggatoog say doom, moo xam dangay tàggatoog sa waa kër. Ndax tàggatoo ak sa ñoñ mel na ni mbir mu am ay jeexital la ci xolum doomu aadama, ndax day mel ne dangay jóge ci beneen aalam jëm ci beneen aalam. Ndax bu fekkee nit ki day tàggatoog wara tukki dem wuti lum indil waa këram, xam ngeen ne lool la lu mette mette la te bari na ñu ci jaar. Jamono bi ngay tàggatoog sa waa kër wara génn dem tukki, mama la boo xam ne mama bu doy waar la ci yow ak ci ñoom. Waaye tàggatoo boobu kat, lu muy doy waar doy waar, am na beneen tàggatoo bu ko gën a metti, ndax xam ngeen ne tàggatoo dem tukki wara wuti dara, xaj na xamoo kañ ngay ñëw, xaj na xamoo kañ ngay am ak tumuranke yow ci sa jëmi bopp ga nga fay nekke, ak ñoom it xamoo ci say waa kër ci loo leen bàyyi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne as-safaru xitaatun min al azab, maanaa tukki aw ndogit la ci mbugal. Kon jamono ji ngay tàggatoog sa waa kër, jamono boobu lu doy waar la. Waaye li muy doy waar doy waar lépp, danga am yaakaar delsiwaat ci ñoom, ñoom it dañuy am yaakaar nga delsiwaat ci ñoom. Kon tàggatoo boobu am na tàggatoo bu ko gën a metti. Tàggatoo bu ko gën a metti mooy waxtu wi doomu aadama tëddee ci lalub tawat, mu wóor ko ne dootu jugaat. Tàggatoo boobu muy tàggatoog waa këram, ak tàggatoo boobu muy tàggatoog ay am di jàmmam, ak tàggatoo boobu muy tàggatoog ay soppeem, tàggatoo boobu moo ko gën a metti foofu, ndax wóor na ko ne li des ci ak dundam tuuti la, tey tamit des na tuuti mu génn àddina te dootu fa delsiwaat mukk. Kon tàggatoo boobu tàggatoo bu mette metti la sa digg ak sa ñoñ ak sa digg ak say waa kër. Te mel na ne kat tàggatoo boobu ñëpp ci jaar, moo xam luy bette lay doon, moo xam lu borom bi subhaanahu wa taala programme la nga dem ba yëgal ko sa bopp, xam ne yow dootoo jugaat. Tàggatoo boobu ngay tàggatoog sa ñoñ ak sa waa kër ak bëtub yërmande bi leen di xool, ak ñoom bëtub yërmande biñ lay xool, loolu lu mette metti la. Waaye nag tàggatoo boobu metti na sax, waaye tàggatoo bu gën a metti nag nga xam ne moom it ñëpp a ci jaar, muy tàggatoo bi nga xam ne roog doomu aadama dana ko tàggatoo ak jëmm ji nga xam ne ci la ko borom bi subhaanahu wa taala roof. Nga xam ne jamono boobu kat mën naa gàtt lool, waaye mën naa gudd lool ci ak wàll, mën naa metti lool it ci ak wàll, te loolu mooy sukuraat. Mën naa nekk ay minute, mën naa nekk ay seconde, mën naa nekk ay waxtu. Am na ñoo xam ne seen sukuraat day metti lool, ay bis ba ci ay weer.
Te loolu kat metti bi li muy metti metti lépp rek, liñ ci xamakus néew mooy li nga xam ne Alxuraan tudd na ko te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj ko ci ay xadiis. Kon tàggatoo boobu mooy tàggatoo bu gën a méttee métti, nga xam ne jamono bi nga xam ne ruu gi war naa bàyyi ko ci jëmm ji, toxoo foofu dem alamul barsaq, muy tàggatoo bu metti bu yéeme yéeme, te mooy sukuraat. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbali ba jamono joojee mu nekk ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ci jullit bi nga xam ne nar naa texe, jamono bi Yàlla di nocc ak ruuxam te mooy sukuraat, mu mel ni koo xam ne ndayam liir boo xam ne ndayam da koy tàpp ci boppam, ndax sukuraat saaxir si mën naa metti, fekk boobu baatin bi lu yomb yomb la, lu neex a neex la, te moom it barab boobu mel na ni ñëpp ci jaar. Kon yooyu incha Allah buñ ci dikkaatee dana la may ay takk-takk ci gént yoo xam ne ci tàggatoo lay jëm, moo xam da ngay tàggatoo di tukki, wala da ngay tàggu sa waa kër, wala danga bëgg a jëm fi barab, wala danga bëgg dugg dara di tàggatoo, wala mbooloo mu lay tàggatoo ci gént. Yooyu yëpp danañ ci dikk ak yow incha Allah, waaye loolu nag ci beneen njataay lay doon bu ñu ko Yàlla mayee. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.